Raditu anil mawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man loo ubtu bi zafar salaam.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu di leen ndokkeele ci weeru tedd bi nga xam ne moom lañ nekk, te mooy safarul xayri wal baraka. Di ndokkeelewaat jullit ñi yëpp, di siyaare ñëpp. Waxtaan yi nga xam ne baaxoon na leen ko indil nag, ñu tuddee ko safariyaat, di ci dalal ay borom xam-xam ak ay gëstukat. Tey nag ñu dalal ci kenn ci borom xam-xam yi, muy Serigne Sam Bousso Abdourahmane. Ngeen xam ko ci waxtaan yu mel nii ak yënguy xam-xam, lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci dëkk bi. Mu bokk ci ñi nga xam daayira bu mag bi nga xam ne moo ngànk lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ci yoonu murit, rawatina ci màggal gi, muy daayira Rawdu Rayaahin. Serigne Sam nag xam ngeen ko bu baax ci yu mel noonu, docteur Serigne Sam Bousso. Kon moom la ñuy dalal tey. Xam naa dama koy jox mu nuyoo rek, ñu dugg ci waxtaan bi. Bisimilah, Serigne Sam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Galas, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy topp As-Samadiyya. Di am mbégte lool ci seq ak yéen jotaay bu mel nii, di leen ndokkeel it ci liggéey yu am solo yi nga xam ne yéen ngeen koy def ngir tasaare xam-xam, di dundal weer bi. Waaye di ziyaare nag ki nga xam ne mooy suñu kilifa di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di ziyaare ki nga xam ne it mooy saytu liggéey bii di Sëriñ Abdou Samad.
Jërëjëf sëriñ docteur Serigne Sam Bousso, ñoo ngi rafetlu teewaay bu baax a baax, ndax xam nañ jamono yu màggal gi moom du ngeen am jot, jamono yëpp yéen a ngi ci liggéey bi, waaye ngeen bàyyi seen waxtu dikk ànd ak ñun ci waxtaan yi. Xam naa ne thème bi ñu bëgg a waxtaanee tey thème bu am solo la ci tolluwaayu jamono, ndax mel na dañuy dund tey ci monde mondialisation ak internet, nga xam ni daanaka ñëpp bokk fu ñu dëkk léegi. Jikko yi di tase, culture yi di tase, yu bëree bëri duggante. Loolu nag jullit bi nag xëy na am na lu mu war a dundee ak lu mel noonu. Kon nag xam naa ni ñu bëgg a xam rek maanaam nan lañ ci war a nekkee, nan lañ ci nekkee ak nan lañ ci war a nekk, maanaam réalité yi ak li nga xam ne moom lañ ci war a nekk dëgg-dëgg. Léegi nag xam naa nag loolu ñu lëkkale ko xëy na yoonu murit ak défi yi nga xamante si mi ngi koy xaar ci loolu lépp, rawatina ci ndaw ñi. Xam naa nañu bëgg a tàmbalee maanaam internet daal, bu fekkee da nga koy jàngat, maanaam nan la ci murit yi nekkee wala jullit ñi wala sax monde bi, maanaam nan la dikkee ak nan lañ ci nekkee daal.
Jërëjëf sëñ Fallou ci tomb bi nga indi, ndax dafay tomb boo xam ne dañ koy dund. Ndax boo nee mondialisation, ne internet, dafa mel ne day ñaar yoo xam ne benn bi jumtukaayu bi ci des la. Ndax bi nga waxee mondialisation rek mooy wax nga àdduna bu gëndaloo. Buñ ne àdduna bu gëndaloo nag, ñu ngi ci jublu kon frontière amatut wala barrière amatut ci wàllu jokkaloo ci information yi ni muy tase ci àdduna bi. Waaye jëmm yi ni ñuy mën a déplacé woo ci anam gu gaaw. Waaye jëmmi alal yi ni muy doxe di wër àdduna. Nga xam ne tey boo ko seetloo diggante dëkk ak dëkk, bu daanaka dara mënoon naa xew nga toog ab diir doog a xam li xew. Léegi tey lu xew fii ci Touba mën naa am suñ jotaay bi am nañu koy topp Amérique, Inde, Chine, fu ne ci àdduna bi. Kon nga xam ne information yi mi ngi tasaaroo. Tey boo mosaana nekk ci barab soxlaa yónnee Sénégal alal, daana def ay diir nit a koy indi, wala léegi nag mën ngaa toog fi nga toog ci sa néeg, sa alal nga jële ko Amérique yóbbu ko France, wala nga indi ko Sénégal. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nekk na fu soree sori, tey këram nekk Sénégal, mën naa am moom mooy gën a jokkook waa këram, gën a jegeek waa këram ci ki nga xam ne mi ngi sax biir Sénégal. Ndax mën naa am nga nekk ci Sénégal foo xam ne boo bëggoon a dem sa kër tey da nga def 3 waxtu wala 4 waxtu. Nga gis koo xam ne nekk na ay junni kilomètre, bu départoon nga départ yow fi nga nekk ci biir Sénégal, boo tuul moom ma lay njëkk a yegsi.
Loolu njëkk a agsi.
Loolu di wane ne kon àdduna bi dafa gëndaloo. Mu bokk ci li ko gëndale nag, ginnaaw bu wàllu transport jàlle, jëmmi internet dafa bokk ci li gën a gëndale àdduna bi. Ndax internet boo ko dee xool ba xool ko, dafa dajale mbooleem xeeti jokkookaay yi amoon ci àdduna. Maanaam ndax àdduna jokkookaay li ci gënoon a fés mooy wax ak mbind ak image. Yooyu yëpp nag boo ko xoolee dafa doon loo xam ne bu njëkkoon bi téléphone amee, téléphone wax rek la daan tuxal. Rajo wax rek la daan tuxal. Këyit mbind rek la daan tuxal. Nga xam ne daanaka nga boole leen ci benn jumtukaay, loolu dafa ne mi ngi amee bi informatique amee, bi nouvelle li ñuy tuddee nouvelle technologie amee. Loolu tax sa moo indi li ñuy wax multimédia. Maanaam média mooy wasiit fi dara di jaar. Bu këyit lenn rek ci mën a jaar. Léegi nag boo amee li ñuy wax internet muy informatique, dafa doon loo xam ne li tax mu doon multimédia mooy day tuxal wax, tuxal image, tuxal vidéo, tuxal mbind. Bi internet ñëwee nag yokk ci li ñuy wax interactivité, maanaam interaction. Nga xam ne bu dee télévision yow da ngay toog rek seetaan ngay mën a am dékku. Internet nag moo indi yow nga mën a dugal, mën a jël, waaye mu may la nga mën a Nga mën a dugal.
Mën a dugal.
Kon nga xam ne dafa mel ne fi àdduna fi toll daf ko révolutionné, mën nga ne. Loolu nag am lool jeexit ci suñu dund. Kon nag ginnaaw am na jeexit noonu ci suñu dund, di laaj naka lañ ko war a dunde ak niñ koy dunde nii, lan moo ci avantage, maanaam lan moo ciy njariñ ak lan moo ci lor, ak nooy def ba lay njariñ nga gën koo mën a téye, waaye la cay lor nga man koo moytu. Loolu day lu ama am solo, ndax dafa dugg ci su dund. Moo tax xëy na bala ngay wax internet da ngay ñëw ci lii nga xam ne moo ko lal, te mooy jëmmi ni ngeen ko ni nga ko taam ubbee, muy thème bi, muy jëmmi mondialisation ak internet. Nga xam ne kon da ngay war a jéem a xool jëmmi mondialisation boobu, ginnaaw bi ñu xamee mooy lan. Dafa bari moom it ay jeexit ci dundu nit ñi, bari ay luñ mën a tudde ay njariñ, bari luñ mën a tudde Ay lor.
ay lor.
Loolu nag boo ko settantalee ba settantal ko, mooy ginnaaw mondialisation bu ñu ko waxee mooy àdduna gëndaloo gi mu gëndaloo, dafa am ay li ñuy wax ay dimension, ay wàll. Am na ci wàllu koom-koom, am na ci wàllu culture, am na ci wàllu politique. Luy wane ne àdduna bi kenn daanaka toll nañ foo xam ne kenn mënut ne beru yow dong, doo jeexital ci kenn, kenn du jeexital ci yow. Waaw, loolu àgg nañ foo xam ne yombatut, moo xam ci koom-koom la, moo xam ci wàllu culture la, moo xam ci wàllu politique la. Ndax tey bu dee wàllu koom-koom, xam nga ne tey am réew daanaka amatul sañ-sañ ne man damay tëj samam réew, kenn du fi dugal dara. Léegi bu ñuy wax multinational mooy nga xam ne société yu mag yi, entreprise yu mag yi, nga xam ne tey benn mën naa nekk Amérique wala mu nekk Chine wala mu nekk Inde, am fii ay bànqaas di fi dugal, di jël nit ñi di leen liggéeyloo, ni nga xam ne Sénégal mën na koo am feneen, mën koo am feneen. Nga xam ne loolu léegi dañoo dem ba mu am organisation boo xam ne moom mooy saytu mbirum koom-koom. Nga xam ne yow mbirum commerce ci boppam tey fi ne sëñoo ne man su ma neexee rek ma coupé sama bopp ak àdduna bi. Kon loolu jeexit yi muy am ci wàllu koom-koom jeexit yu rëy rëy la, yu baax nag waaye yu ab safaan. Ndax jeexit yu baax mooy mën ngaa gis kon lu baax fu ne ci àdduna mën naa ñëw. Waaw, xam nga day mel ne kon de njariñ li mën naa dimbale li sëñ bi doon ñaan wajjulahal xayra minal jihaati as-sitti. Kon dafa mel ne maanaam mën naa bokk ci liy dëggal ñaan googu tey masal ci misaal. Ndax tey fu lu baax am ci àdduna bi, loola mën na faa jóge fi ne ñëw Tuuba. Ci loolu ci anam gu gaaw a gaaw, gu jàppandee jàppande. Ci loolu mën nga ne fi àdduna toll ci mondialisation bokk na ci li ko waral. Nga xam ne mën naa taxit lii ñuy wax concurrence bu baax, nga xam ne yow tey maa ngi fii, waaye lii may def kat Ku nekk Mauritanie bu ko dee def gën ma koo baaxle, mën nañ ma fee bàyyi dem ki nekk Mauritanie jëli ko. Kon loolu dinaa tax man mi nekk Sénégal du ma xool ne waa Sénégal rek laay liggéeyal, waaye damay xool li may liggéey dafa war a am norme yam respecté ci àdduna bi, ba nga xam ne kenn fu mu mën a nekk ci àdduna bi buñ indi woon du ma gën le. Ndax boo defee loo xam ne qualité bi baaxul, keneen fu mu ko defaree bu indee gën la qualité, sañ koo dugal. Bu ko defee yow la nga defaroon dootu baax. Kon loolu dana jur nit ñi di gën a baaxal la ñuy def. Kon am na aspect yoo xam ne yu baax la. Boo ñëwee ci wàllu politique, léegi àdduna bi gën la ko na am na Nations Unies boo xam ne am na loo xam ne sañoo ko ci sam réew. Boo ko bëggoon a def, ñu ne kat Nations Unies mën naa génne benn résolution, ñëw jàpp ci sa loxo, mën naa dem sax ba indi ay soldats ci sa biir dëkk, mën naa am sax nga xam ne kon yow daal moomatoo sa bopp ci doxalee nu la neexe. Am nga nag ay sañ-sañ di tëral, mais am ci biir cadre boo xam ne àdduna bi moo ko rëdd. Nga xam ne dem yu baree bari léegi ay accord la yu ñuy signé yoo xam ne àdduna bi ñoo ci mànkoo signé ko. Fi ne nii am na accord li ñuy wax ODD, mooy objectif de développement durable. Nga xam ne réew yu baree ko signé. Ci wàllu njàng dañ naan la fokk nga jaar fii ba yegg fii. Ci wàllu wér-gu-yaram fokk nga yegg fii. Ndox mi nit ñi naan fokk nga yegg ci fii. Noonu lañ koy toppee lu nekk. Nga xam ne yow looy politique bi ngay yi ngay tëral ci sa biirum réew sax Ci sàmmoonteeg yooyu ñu lay wax.
ñoom ñoo koy tëral.
Kon nga xam ne kon àdduna bi dafa gëndaloo ci wàllu koom-koom, waaye ni mu gëndaloo ci wàllu politique. Tey nga ñëw ci wàllu culture nag, muy côté bi nga xam ne mooy xalaat yi. Ndax bu ñu nee culture, société bu nekk am nañ lu ñu gëm, am nañ ay aada, am nañ ay valeurs yoo xam ne ci la ñuy natte ak mbaax akub safaan. Loolu nag société bu nekk da nga koo am jagoo ko. Mondialisation nag dafay ubbi bunt yi ba culture yi jaxasoo. Léegi ñi ëpp doole mën nañoo dem ba bëgg ne ñun suñu culture la ñëpp war a topp. Loolu it boo ko xoolee kon day daal di am ay lor yu mën a indi ci ku am sa culture boo xam ne jàpp nga ne bu baax la, nga bëgg koo sàmm, bëgg cee yar say nit. Léegi àdduna bi ñu jàpp ne am na culture ci loolu, xëy na Occident ginnaaw moo ëpp doole, moo xaw a ëpp doole. Ñoom ñooy bëgg a wane ne seen culture mooy culture universelle. Nga xam ne daal bu ñuy natt avancé am réew ak ñàkk avancé am, dañuy xool ba xam ndax gën naa jege Occident ni ñuy dunde wala gën na koo sori. Tey boo ñëwoon Sénégal fii tey, day mel ne liñ moomal suñ bopp, day mel ne li jógee ci biti moom mooy norme bi. Parce que misaal tey boo demoon ci hôtel, day mel ne hôtel bi dafa war a mel ne hôtel ba ca Paris wala hôtel ba ca feneen. Da nga gis hôtel yoo xam tey boo fa demoon tey ci réewum jullit nga nekk, boo bëggoon a julli doo gis foo jullee. Day mel ne amuñu sañ-sañ ci def ko ci. Day mel ne hôtel bi lépp lu ñuy jaay ci hôtel ba nekk France wala ba nekk Amérique, warees na ko fee sañ jaay. Nga xam day mel ne nañuy dundee France ak nañuy dundee Amérique masalan, mooy dundiin wi universel boo xam ne fu nekk dañ ko fa war a dañ ko war a sàmmante.
sàmm,
Maa ngi tooñ benn bis ñu nekk ci benn hôtel, ñuy teg lu xumb xumb ci xeeti tëgg. Ma ne waaw, fi ne dafa mel ne hôtel, dafa mel ne musique lañ fa war a teg, ñëpp bokk ko. Waaye fi ne est-ce que ab hôtel sëñ te teg ay xasida fa masalan wala sëñ nàngam? Ci misaal pour wax la nag gëndaloo gi àdduna bu gëndaloo ci culture day dem ba bëgg a imposer beneen culture boo xam ne moom mooy culture bi ëpp doole, culture bi dominant. Ba tax nag réew yu baree bari seen jafe-jafe mooy dañuy bëgg a seey léeg-léeg ci beneen culture. Te léeg-léeg loolu du leen arrangé, ndax lu dëppwut ak say réalité. Yow da ngay bàyyi sa bopp, fàtte sa bopp pour ngir nga bokk ci mondialisation, nga mën a seey ci culture boobu. Kon mu mel ne boo doon tënk, sëñ Galas, mondialisation dafa laal aspect yu bari ci suñu dund. Am wàll yu baax, waaye am wàll yoo xam ne mooy doon safaan. Léegi nag lii di internet dafa bokk li gën a dooleel mondialisation, ndax day jumtukaay bi ko gën a ubbi. Ndax li ma doon wax léegi ci wàllu commerce, xam nga kii jëfandikoo internet ak ki ko jëfandikoo wut yemunu fi mu ne nii. Fi mu ne nii léegi tey da ngay nekk fii jëfandikoo internet, ku nekk Chine nga mën a jokkoo ak moom, jënd ci moom marchandise, mu envoyé la marchandise ma, wan la ko lépp ñëw ca nga toog fi nga toog. Bu ñëwee yow bala nga cee jot sax mën nga ko jaayaat ñeneen.
Jaayaat ñeneen, waaw.
Kon loolu nga xam ne internet moo indi loolu. Loolu boo ko xoolee ci wàllum jaay ak jënd, noonu nga koy xoolee ci wàllu mbirum xam-xam. Tey Boo masaana soxla, mën ngaa toog fii tey bibliothèque congrès, nga mën caa dugg gis téere ya, mën a ubbi téere. Mën ngaa toog fii bibliothèque Alexandrie, nga dem ci dugg ci jaar ci internet dugg ci. Mën ngaa toog fu àdduna mën a toll ci àdduna bi, mën ngaa jaar ci internet man caa àgg. Kon information yi ni muy circuler doon na loo xam ne dafa ubbi àdduna bi yëpp. Loolu it mën a doon loo xam ne moom it dafa bari ay njariñ, bari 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 ay lor. Sëñ Galas.
Jërëjëf sëñ Sam, ubbi gi yaakaar naa ne am na solo, bu ñu yemoon foofu sax bu doy. Kon internet moom déggal, maanaam mondialisation nekkul loo xam ni nit danaan maanaam tànn naa bokk ci wala du bokk ci, maanaam day mel ni ñëpp la imposé ci maanaam ci force, maanaam bañ dugg nangu dugg. Maanaam kon moom imposé nañu boppam ba noppi. Wax nga ko léegi it, maanaam léegi mel na ni mondialisation it am na jafe-jafe bu mu am, mooy ku moytuwut ba xam ni nga ci duggee mën na laa imposé loo xam ne du dëpp sa bëgg-bëgg, donte dugg gi mënta ñàkk. Waaye nit kon war naa mën a xam maanaam nan lañ ci war a duggee, mooy nan lañ ci war a nekke. Xam naa foofu laay profité laaj bi topp rek. Léegi nag ginnaaw lii lépp nag am na, te jullit bi moom mondialisation dara tënk te moom daa am lu ko tënk, ni ñu war a yare suñu njaboot ak yooyu yëpp it daa am loo xam ne it noonu lañ ko war a defee, noonu lañ ñu ko jàngale. Léegi nu ñuy def maanaam ba dëkk ak moom te suñu pas-pas du yàqu, comme ni nga ko waxee léegi ci baytu sëñ bi, ñaan na lépp ñëw waaye da caa teg ne wax fiha anil afaati. Léegi nan la ñuy fexe nag ba maanaam ba loolu mën a am?
Jërëjëf, laaj bi da nga ko da ngaa wax loo xam ne tontu na. Dafa mel ni bayit woowu rek buñ ko analyser woon joxoñ na, ndax xam nga bi mu ñaanee ni nga ko wax wak fiha anil afaati, mooy mbir muy ñëw day ànd ak ay afaat. Afaat yooyu dafa bari. Boo xoolee ci maanaam nooy sàmme sa huwiya saqaafiya, mooy sa identité culturelle. Bu ñu ne identité culturelle rek, say pas-pas da cee dugg, say xiyam axlaaqiya da cee dugg, mooy valeur ak jikko yu baax yi nga xam ne yow da ngaa gëm ne mooy jikko yu baax da caa dugg. Moo tax dañuy wax ne culture mooy li nga xam ne bu mën nañu mooy niitukaay wala xoolukaay. Xam nga ni nga xam ne fas bu ñu bëggee mu xool benn barab, am na ñu koy defal ci côté yi, damaa xamatu nu mu tudd. Dañuy jàpp ne culture noonu la mel, moo lay joxañ fi nga war a xool. Moo tax société bu nekk la muy baaxal ak la muy ñàkk baaxal da koy delloo ci culture am, la muy rafetal ak la muy ñaawal da koy delloo ci culture am. Moo tax culture am solo. Nit ki saa boo ko tàqale ko culture am rek, maanaam doonatut kam doonoon. Bu ko defee yow mën nga koo def ku la neex, mën nga koo def sa bopp, ndax li naan da bul def ak defal ci culture am la dellu. Moo tax ñi bëgg a dominer nit ñi dañuy fexe ba duñ ñëw rek forcer leen defal nii, bul def nii, deel sol lii, deel lekk lii, deel tooge nii. Waaye dañuy dem ba ci seen culture la ñuy dugg, fexe ba soppi ca yañ baaxaloon ñu bonal ko, yañ bonaloon ñu baaxal ko. Ci misaal, mbirum rafet ci bët, ñun am na lu ñu rafetlu woon ci col. Dama daan wax ne ma samay masal da nga daan gis koo xam ne bu soloon tey wodd lu gàtt, dañ naan ko sa kumba si dafa gàtt, mooy say cër wërta feeñ. Nga xam ne loolu gàttaay boobu ab ñaawaay la woon. Nga xam ne kon sa am na cër yoo xam ne feeñal ko ab ñaawaay la woon. Léegi nag waaye dañuy dem ba gëmloo ne la kat loolu ab rafetaay la. Boo gësee ba gëm ne, bu ñu demee ba gëmloo ne la yow kat sa tànk yii da nga ko war a feeñal, da nga ko war a fësal, comme nga kon ña ngay soppi la nga ñaawaloon, ñi ngi koy rafetlu.
Ñu ngi koy rafetal.
Boo ko xasee ba rafetlu nag, yaa koy def automatiquement. Bu boobaa kenn du la def ko. Moo tax fi ne am na boo bëggee nit ñi nga am na col yoo xam ne boo leen ko bëggee col, am na jigéen yoo xam ne ak barab yoo xam ne mënuñu ko faa sol, ndax gëmloon nañ ne leen la ñu war a feeñal, dañoo gëm ne dafa rafet te dañ ko war a feeñal ba bañ def ko ci seen bopp. Waaw, ndax tasal masalan am na kii soppi yaramam ci misaal rek, di am na fu muy soppi, lu tax mu di ko soppi, da ko bëgg a wane. Bu ca sonnee ba soppi ko, da koy wane. Ca ndax dañ ko gëmloo ne foofu barab yooyu dafa rafet, léegi da nga ko war a feeñal. Moo tax même bu ñu mënta ñàkk a solit, dana sol lu yaraax ba ngay gis fa nga xam ne warutoon a feeñ, nga xam ne am ñaawaay la woon. Kon gis misaal la, benn misaal bu gàtt la rek pour wax la ne culture dafa am solo ci société. Masalan fi nit ñi am na ci suñu culture, moo tax booy bëggee soppi dara ci xalaat yi ak mentalité yi nga koy soppi.
Am na yuy xew ci suñu société bi yoo xam ne tey kilifa yu bari tere nañ ko, waaye mënuñoo fexe ba bàyyi ko. Masalan mbir yëbb yu rëy yi ñuy def ci misaal, xam naa loolu day gudd, waaye pour wax ne lu tax mënuñu ko bàyyi, parce que da ngaa gëm ne lii teraanga la, da ngaa gëm ne lii sa saraf la, da ngay gis naan bis bii rek laa am. Fii gëmuñu ne ba gëm ne loolu yàq la, duñ ko bàyyi. Waaw, kon tere gi du tax ñu bàyyi ko, ndax tere gi dafa fekk ñu gëm ci seen bopp ne lii kat bis bii moom bu ma ci deful lii rek, maanaam man sama dignité ci boppam laay wàññi. Kon léegi nag mondialisation bi ak internet bi dafay jouer ci loolu, maanaam di jeexital ci suñu culture, di ñu indi loo xam ne dañ koy dem ba rafetlu ko. Buñ ko xasee bay rafetlu, faw ñu roy ko, faw ñu doxee noonu.
ñu wane ko,
Moo tax fi ne suñu lekk ak suñu col ak yu baree bari, bala ñu ko indil dañ koy wan ci ay film. Fi ne film yoo gis, série yoo gis, ñu di ko topp, am na col ya ca nekk, boo toogee tuuti gis ñu indil ñu ko. Fexe ne xamloo nañ la ko ba gëmloo ne dafa rafet. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo moo tax dañuy mujj soppi li ñuy wax société de consommation. Nga xam ne lu ñu produire rek, yow da ngay dem ba di ko jëfandikoo, yaay dem ba di ko produiral sa bopp. Ci loolu lépp nag mi ngi dañ koy tàmbalee ci xalaat yi. Kon loolu moo tax mu indi nag ay afaat yu baree bari. Ci boo xoolee masalan ci internet, ni ñu ko waroon a jëfandikoo ak ñun ni ñu koy jëfandikoo ci misaal, ci ñu ci baree bari, xam nga lim mën a def dafa bari. Mën naa jàngale, mën naa yar, mën naa joxe ay information. Loolu lépp tey boo xooloon nu ñun li ëpp ci ndaw ñi ak ni ñuy jëfandikoo internet ci misaal, ak yàq lay gën a doon. Ndax tey ñu ngi ci wax wax ju ñaaw, di ci génne ay image yu ñaaw, di ci baaxal loo xam ne baaxutoon, di ko ci tarwi, di maanaam di ko bëgg nit ñi gëm ko. Nga dem ba gis tey li may wax, nit ñi dañuy dem ba tàmm ak ay ñaawteef. Yow boo dee xool rek ci réseaux sociaux yi, ki wax wax ju ñaaw, boo ko dee xool balaa am ay minutes yu néew nga gis ñu ne ay junni junni xool nañ ko.
Ci lu wér.
Nga gis wax joo xam ne ju baax la, ju diine, ju yare, dafay nekk 3 weer, 4 weer wala 5 weer, boo ko gisee ñu ne 100 yi ñoo ko nit, wala 50 nit ñoo ko gis, wala 300 ñoo ko gis. Kon day mel ni nit ñi dañoo def ci ñoom ñu gën a bëgg ab safaan, gën a bëgg ay saaga. Xoolal ñiy saaga, nga xam ne duñ wax dara lu may saaga.
Dëgg Yàlla.
Gis nga ni muy tasaaroo. Kon loolu mi ngi yàq li ñuy wax zawq, maanaam li nga xam ne yow daa nga ko jomba dégg, sa yaram di ko boo ko déggoon sa yaram daw. Léegi dañoo def ba banaliser ko ba dootu dara. Moo tax mu am danger bu rëy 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 ci wàllu internet ni ñu koy jëfandikoo. Beneen bi mooy li ñuy wax fake news, lim mën a yàq ci société. Maanaam xam nga léegi information mën naa soppi opinion publique bi, lu dul dëgg ñu ñëpp dem ba gëm ne mooy dëgg.
Ci lu wér.
Loo xam ne mën naa tas am réew, kenn wax ko te duñ xam fu mu nekk, ba nañu ko vérifier, mu indi ay danger yu baree bari. Nga xam ne dafa mel ne réew yu bari amatuñ sécurité ngir fake news. Ñu ngi pexe yu ne ñu ngi koy def di xeex ak moom, mooy loo xam ne amut ñu jekki-jekki créé wax ko. Loolu dafa bari lool ci internet bi. Kon ak niñ mën a sànke waxtu ci loo xam ne du dara, ak foog loo xam ne du dara ñu réyal ko. Fi ne da ngay gis tey ci loo xam ne tey man sax événement bu ñàkk maanaa, waaye buñ ko réyalee di ko topp, di ko indi, di ko publicité, di ko kii, da ngay dem ba ñépp marché di xaar événement boobu.
Di xaar yu fi.
Ca boo xaar événement boobu, boo ko xoolee ba ci xool, amalul njariñ.
Amul njariñ nit ñi.
Du diine, amul njariñ société bi, amul njariñ daanaka. Waaye dañ koy tarwij a tarwij, maanaam jox la ko jox tasa tasa ba kenn ku nekk di ko xaar ba def ko muy lu rëy. Kon lu mel noonu nag buñ ci nekkee, dafa am solo lool ngay taxaw di laaj sa bopp, ndax lii ginnaaw mënut a ñàkk, mënuñu ko ñàkk jëfandikoo ni nga ko waxee, mënuñu ko bàyyi ca jaxasoo na ci suñ dund gi. Ba nga xam ne tey léegi àgg foo xam ne xëy suba ba ngoon te amoo crédit, boo connecté dafay mel ne manqué nga lu rëy rëy rëy.
Kon loolu jaxasoo na ci suñu dund ba bokk ci léegi. Léegi nag nu ñuy def ba wak fi an afaat jooju, nu ñuy def ba mucc ci ay afaat yi ci nekk ci biir. Loolu xanaa loolu mooy li nga xam ne société bu nekk fi mu ne foofu lañ lay xaar. Bu ñëwee ni nga ko tàmbali woon fu mel ne yoonu murid, nga xam ne dañoo am saqaafa, muy culture boo xam ne dafa jóge ci njàngaleem sëriñ bi. Ñu am njàngale mu leer moo xam ne dañ cee war a yar nit ñi di ko dund. Ñoom dafa am défi bu nekk ci suñu kanam ci wàllu par rapport ak internet. Dëgg la, boo xoolee yoonu murid, mën nañu wax ne ñi gën a njëkk ci communauté boo xam ne diine la jëfandikoo internet ci anam gu baax. Ndax jàpp naa ne fii bu ñuy wax ñi fi njëkk informatique ak mbirum internet, suñu daayira yi yu mel ne Hizbut Tarqiyyah ak yenn daayira ci ba muy doog a génn, ñoom tàmbali woon nañ koo jëfandikoo. Boo xoolee tey biñ demee ba internet am, média yi ubbeeku it, organes yi ci murid yi am, mën nga ne ci ñi ci jiitu lañ bokk. Loolu nag benn jéego la ci lor ya ca nekk, nga fexe ba fu ñuy jàllalee ab safaan, yow nga di fa jàllalee lu baax. Donte nag ñiy xayma dañuy wax ne contenu yi baax ak yi nga xam ne ab safaan la, surtout ñun suñu wet yi, dafay mel ne pourcentage bi dafa ndaw lool. Am na ñu koy jéem a xayma, maanaam liy jàll ci internet bi ci contenu yu baax dëgg-dëgg, luy jàngale diine, yar, ak yi nga xam day yàq, yi amul njariñ, divertissement yi nga amul njariñ ak yi nga xam ne sax dafa ay ñaawteef la, dafa gën a bari ba nga xam ne ki gën a bëgg ñu koy gis sax dafa mel ni dafay gën a jeng ci wàllu googu. Kon noonu nga xam ne yoonu murid ni la ji yàgg a taxawee ci jëfandikoo nouvelle technologie ngir def ci contenu yu baax, loolu bokk na ci li nga xam ne dana wàññi, ndax nit ñi fokk bu fekkee ne buñ duggee am lu baax, gisub safaan, mën a gis lu baax ci wet gi, loolu moom ndax ginnaaw mënoo baare, ndax réew yu mag yi sax mënuñoo baare ne loolu du fi jàll. Waaye kon yow nga am fu ñuy defee safaan, nga man faa indi lu baax. Bu ko defee nit ñi am choix mën a jéem a déglu lu baax. Moo tax kon site yu bari yi ñuy ubbi di ci jàngale njàngaleem sëñ bi, di ci def xasida yi, di ci firi téere yi xam-xam yi, di ci indi ay waaraate, loolu lu ama am solo ndax dana minimiser nit ñi am choix. Waaye la ci topp nag mooy nit ñi it ñu yar leen, maanaam jéem leen a conscientiser, maanaam def ñoom waayu bañ xam ne lii jumtukaay bii ñu yor kat lu mën a jariñoo la, waaye luñ mën a loroo la. Ndax fi ne boo xoolee liñ ci war a jariñu, mën nga ne 5 0 1 zéro virgule nangam pour cent sax jëriñoo guñ ko ci ñi ko war a jëfandikoo ci wàllu jàng ak jàngale. Fi mu ne jumtukaay bi lu mën a jàng ak jàngale la, waaye ñun da ngay xool gone guy jàng, toll ci jàng, da koy yor suba ba ca ba ngoon, mais du ci gëstu lu jëm ci am njàng. Waaw.
Bëri na ñu yàq seen jàng sax.
Day yàq seen njàng, ndax wax nañ am na étude yu ñu ci def ci wàllu psychologie, maanaam 2 waxtu yoo concentré wu ci internet, li muy mën a jeexital ci sa zakira. Am na ñoo xam ne mëntuñoo jàpp dara fi mu ne nii. La ko waral mooy psychologiquement jeexit bu kii am ci ñoom. Am na ñoo xam ne loo leen wax fàtte nañ, luñ liir fàtte nañ, parce que seen tarkiis bi ñu amoon mu mën a téye ay information, ñu mën koo bañ a gaaw a fàtte, écran bi da koy dindi, rawatina ci xale. Waaw, xale fi mu ne ñu ngi koy nattale nangami heure yu mu ci def, jeexit yi muy def, pourcentage bi muy wàññi ci mémoire am. Loolu am na étude yu am solo yu ci def. Kon loolu ngir wane na niñ ci mën a jariñoo, jëriñoo wuñ ko ci wàllu jàng ak jàngale ak yare, waaye niñ ci war a jariñoo ci jàllale ay information, parce que ñun ba benn site yi ni muy bare bari, li ñu war a jàllale, kenn ku nekk yaa koy jël jàllale ko sa bopp. Amuñu, xam nga boo gisee tubaab bi dañuy fexe ba am agence. Lu mel ne agence de presse fi ne jumtukaay la bu ñuy segge xibaar yi ñu bëgg mu jàll ak yi ñu bëggut mu jàll. Donte internet sax mu ne su koo kii, waaye da nga fexe ba am jumtukaay boo xam ne da ngay fexe ba li nga bëgg bu jàll mu tasaaroo. Loolu nag lu am solo la ci nu ñuy segge liñ bëgg mu jàll ci internet bi Ak liñ bëggul mu jàll. Waaye niñ ko bàyyee mu ubbeeku, nga xam ne ñi moom site yi ak ñi moom jumtukaay ñooy xool lañ bëgg a jàllale ñoom. Waaye amuñu ku leen di jox ne fexe ba di leen orienté ci li nga xam ne moom la ñu war a jàllale. Kon loolu mën nañu wax moom politique la war a doon ci wàllu communication ak wàllu information. Kon loolu dana bokk na ci liy wàññi lor yi, gën a yaatal njariñ li. Ba ca des mooy lu jëm ci wàllu liñ ciy def, maanaam fexe ba am maîtrise, xam-xam buñ mën a, ndax ñun dañuy consommer rek. Donte nag am nañu jàmbaare, waaye ba léegi niñ ko war a maîtriser ba mën a seet luñ bëggul mu jàll du jàll. Loolu technologie boobu war nañ cee góorgóorlu. Xam nga fi mu ne am na réew yoo xam ne mën nañoo, gone yi mën nañoo fexe ba am site yoo xam ne duñ ca am, duñ ca mën a yegg. Léegi fii bokk na ci li ñu war a yare waajur yi, ñu mën a àgg ci xam ne man kat sama téléphone yi sama doom ji yor, mën naa fexe ba am filtre boo xam ne am na site yoo xam ne du ca mën a Waaw, yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne yee ci waajur yi, ñu xam lor yi nga xam ne moo mën a juddoo ci internet, waaye ñu xam nag lenn ci jumtukaay yoo xam ne sax dañ koy waajalaale, ñu mën koy jëfandikoo ngir mën a wàññi lor yi nga xam ne mooy juddoo ci internet bi.
du ca mën a dugg. Jërëjëf docteur, am na solo lool. Xam naa ñu ngi ci mujj jotaay bi, waaye ma laaj bi mel na ni kon rôle bi nga xam ne ñu bëri yàqkat ñu ngi koy yàq, dañ ko jàllale ci wàllu xel. Xam nga comme ni nga ko waxee léegi, ku la gëmloo ni sa cër bii dafa war a rafet, bu la ko digalee, kon tere na la nga bañ ko, nga nëbb ko.
Dëgg la.
Kon faaw da nga koy feeñal.
Dëgg la.
Léegi mel na ni kon xale yi, maanaam ñi nga xam ñoo nekk ci internet ak di dund ci mondialisation, maanaam yoonu murit, am na ay ndaw yu bëree bëri yoo xam ni bokk nañ ci biir réew moom, ay ndawam ñu ci bëree bëri ñu ngi ci tàbbi di def ay influence yu bëree bëri. Am na it ñoo xam ne dañ koy attaqué, dañuy attaqué yoon bi, maanaam ku mel ni Touba ak yu ni mel, nga xam ci wàllu xel di la yàqloo li nga gëm wala di la ko ñaawalal. Maanaam dëkk bi si Touba sax dem nañ ba daanaka ñaawal nañ ko ci yu bëri, maanaam gëmloo nañ ñu bëree bëri sama saar gi ne leen Touba ay lubé fi nekk ak yu ni mel. Nga xam loolu nit ki psychologiquement da koy gëm, mais du lu mën a teg loxo. Am na ñoo xam ne it ñooñu ñu koy def it, am na ñoo xam ci biir yoon la ñu bokk, am na ñoo xam ne it ci biti lay nekk, mais ñoom dañuy yàq di dëkk bi wala ci kilifa yi wala yu ni mel. Léegi ñooñu nan la ñu mën a dundee ak ñoom ci internet, fexe ba loolu maanaam bu dañu it mu mën a wàññeeku, wala influence bi muy def it mu mën a wàññeeku?
Dëgg la. Xam nga loolu ci danger yi gën a mag ci internet mooy li ma doon wax, li ñuy wax ay fake news wala manipulation. Maanaam ni nga ko waxee fi ne, dañuy am loo xam ne bëgg nañ koo def ci boppi nit ñi. Ay nit la ñuy jël fexe ba wax yooyu ñoom ñu di ko jàllale. Ca xam nga li tax média xaw a am danger mooy ñu bari jàpp ne luñ dégg rek dëgg la. Waaw, da ngay bi internet amul tax rajo moo doon gérer loolu. Ñaa ci rajo bee ko wax.
Loolu waaw kay.
Waaw, fi ne da jàpp ne fi ne kii wax ci rajo daanaka du nitu ordinaire. Waaw, dañ jàpp ne moom lu muy wax, lu mu wax rek dañ ko war a téye. Loolu nag dafa am ci internet bi li ñuy wax manipulation. Nga xam ne dañuy fexe ba opinion bi lañ bëgg ñu am fuñ jëm. Loolu mooy waral ñuy créer ay fake news, di def sax ay montage. Loolu nag danger bu rëy la ci buñ yeewut nit ñi, ndax am na loo xam ne bu ci nit ki yeewoo buy déglu, mën naa xam ki muy déglu ci ban cadre lay waxe ak lu tax muy wax. Daanaka solo si maanaam wala liñ ma pexe yi gën a am solo booy yee nit ñi ci ne kat dafa am loo xam ne manipulation, dafa am loo xam ne nit ki dafay def am ci ay jubluwaay ci yow du la ko wax. Am na ñoo xam ne tey kilifa diine wala diine ci boppam la ñuy xeex, gëmuñu diine, ndax da nga gis koo xam ne li muy wax niti diine, da ngay xam ne ku gëm diine du ko def. Te ku ne xam ne xeexu gëm ak weddi dafay nekk te du fi mës a jóg. Loolu ñun dañuy dem ba fàtte ko. Dañuy fàtte ne maanaam daanaka kenn jógut di xeex diine. Te fekk te am na ñoo xam ne am na ay fondation, ay boroomi alal yoo xam ne ay milliards jaral na génne ko pour am lu ñu soppi ci pas-pasi nit ñi. Parce que loolu seen bëgg-bëgg la, seen gëm-gëm la, mu jaral leen ñu def ci ay alal. Ñooñu nag dañuy am ay site, am ay ñu leen di waxal, Ci ñoo xam ne dañuy dem ba am na ñoo xam ne sax moom même ñiy wax sax am na ñoo xam ne xamuñu ne dañ leen di manipuler ñoom ci seen bopp. Waaw, da nga gis koo xam ne day wax di attaquer kilifay diine yi, di attaquer lu mel ne Touba, fekk te moom ci boppam am loo xam ne day jàpp ne ci moom ci bopp fi lay boole boppam. Fekk dañ ko manipuler ba mu jàpp ne li muy wax moom daf koy wax ngir daf ko gëm, daf koy wax ngir jàpp ne lu mu war a wax la, fekk te manipuler nañ ko ci suuf ba moom xamul.
Maanaam soppi ko na te yëgul ni soppi nañ ko.
Soppi te yëgu ko, te yëgu ko. Ndax waxtu nekk damay wax ne xeex diine lu abstrait la, man loo xam ne mënoo ko teg loxo, waaye symbole diine ngay xeex. Moo tax kuy xeex diine du ne lislaam laay xeex, waaye ki jëmmal lislaam muy kilifa gi ñu di ko topp, di ko déglu, muy digle ñuy def, muy tere ñuy bàyyi, loolu boo ko jeexalee rek na saxal nga diine. Moo tax fu kilifteef ñàkk ci ad monde islamique bi, foofa la ay lor ay gën a bari. Boo ko seetloo, waaye foo xam ne ay kilifteefu diine am na fa guddëgër, foofa ñoo ëpp dal, ñoo ëpp jàmm. Moo tax ñi bëgg a jaxase am réew duñ bëgg ñu ñuy déglu nekk fi, maanaam am, ndax bu boobaa nit ñi boo leen naree jëme fenn, buñ waxee ak ñoom rek ñu dellu si. Moo tax boo bàyyee, boo seetloo bu baax a baax jamono, surtout influence kilifa diine ci li ñuy wax la vie publique, maanaam li nit ñi bokk muy mbirum politique, dafa doon loo xam ne am na ñoo xam ne mënuñu koo bëgg, duñu am jàmm ca loolu jeexul. Dañuy dem sax ba créer li may wax, li ñuy wax manipulation. Fi ne da ngay dégg ñu ne ndigal amatu, ndigal jeex na. Loolu dana dem ba ab sëriñ sax mën naa dem bu bëggoon a wax ak ay taalibeem, loola mën na ko jeexital, mu ne su ma waxee duñ ma dégg, ba tax du wax la mu war a wax.
Du ma dégg.
Léegi loolu ca ñi koy def ñoo gën a xam ne ndigal am na, waaye dañ koo bëgg a gëmloo nit ñi, ndax nit dafa am loo xam ne perception. Nit ki bu demee ba bu ñu demee ba gëm ko rek day daal nekk réalité. Waaw, bu ñu demee ba gëm ko day daal nekk réalité. Moo tax ñoom duñ tàyyi, saa bu ñuy wax di ko sorxal, non non, ndigal amatul, loolu moom bàyyi nañ ko depuis nangam lañ ko jëkki. Te waxtu wu nekk damay wax ne buñ ne am na ñoo xam ne ñi ngi ci ay parti politique masala engagé wu ci, nga xam ne bu kilifa waxoon it du tax ñu bàyyi seen lañ jàpp, ndax dañ leen a encadré foofa ci mbirum politique. Ca bu dee ci fañ bokk ci wàllu diine, mbirum politique ma encadré wuñ leen, te dañoo jàpp ne ñoom am nañ ci sañ-sañ fu leen ca ñeex jëm. Ñooñu mën naa am ay benn ay ñoo xam ne ndigal bu jógoon it du jeexital ci ñoom, mais loolu minorité la. Su damay joxe misaal, xalifa général de Mouride tey bu fekkoon ne dafa bëgg a joxe ndigal, bu nee nañ bindu ji ci digal naa ñëpp ñu bindu, kon fichier bi bu doon 6 millions dana dem 11 millions.
Ci lu wér.
Dana am 6 millions yoo xam ne seen yoon nekkutoon ci politique, bëgguñu woon a bindu sax, waaye dañuy dem bindu ji ngir ndigal loolu. Kon ña nekkoon nga xam ne encadré nañ ci politique, ñoom mën naa bañ a jeexit ñoom, mais ñii nga xam ne bi sëñ bi waxee, sëñ bee tax ñu bindu, ñooñu Jeexital bu sëñ bi ne woote leen ñu fu mu leen joxoon ñu dem foofu.
jeexital na ñoom.
Mais loolu nag ñoo ko gën a xam, waaye dañuy def ci boppi nit ñi ne loolu amatut.
Am na ñoo xam ni xëy na seen intérêt bopp moo tax ñuy attaqué ngir bëgg am place.
Loolu dana am, loolu dana am ci loolu lépp. Loolu lépp mooy dañ laa gëmloo, mooy li ma doon wax, manipuler nañ la ba nga jàpp ne kat lii mooy liñ bëgg. Maanaam yow ñi nga bëgg a jubóog ñoom, pour nga jubóog ñoom da ngay attaqué kilifa yi, parce que mooy gëmloo na ne lii moo war a am, ba nga gëm ko yow, nga xam ne sa intérêt mooy tax ngay def loo xam ne yow symbole yi nga xam ne moom la nit ñi gëm, nga di ko attaqué. Te dañuy wax ne ñaar yii, te boo ko seetloo dafa bari léegi, lépp lu sacré, maanaam lu nit ñi lu ñuy fonk gëm ko, ngir ñu wayefal ko, dafa am ñaari bunt yoo xam ne naka jekk ci histoire dañ koy jëfandikoo. Mooy li ñuy wax caricature ak li ñuy wax comédie. Waaw, caricature ak comédie li ñuy jaar la pour luñ fonkoon ñu wayefal ko. Lu tax mooy comédie day doon loo xam ne boo koy seetaan da ngay ree, jàpp ne kaf la. Ca duñ bàyyi xel loolu mi ngi joué ci sa l'inconscient, nga xam ne sa biir zakira daf ko cay am lu mu cay bàyyi, di am lu mu cay jeexit yu mu cay def, ca nit ñi duñ ko bàyyi xel. Fi mu ne tey bu ñuy ma moo tax théâtre yu bari fi mu ne nii, YouTube bi boo ko defee amul théâtre boo xam ne duñ ca dugal ak kilifa ak diine ba noppi di ko joué loo rôle yu ñàkk fayda.
Wala turu nit ku baax sax.
Loolu turu nit ku baax. Loolu lépp dañuy dem ba Maanaam sacralité bi amoon la ñu bëgg a dindi. Bëgg a wan nit ñi li nitu kese la, ndax ci dafa am jeexit. Maanaam théâtre dafa am jeexit. Moo tax loolu ñu bari duñ ci bàyyi xel. Waaye boo seetee théâtre yu mujj bu njëkkoon, imaam lañ daan théâtre. Imaam gis nga, xëy na xaw ma fàtte, da nga ko fàtte di ko déet. Ñu naan Les quatre vieillards dans le vent, amoon na théâtre bu yàgg. Ñe ay imaam lañu woon. Fi ne théâtre boobu dafa amoon luñ fi bëggoon a dugal. Mooy PMI bi mu fiy doog a ñëw. Imaam yi di ko song, di ko daal. Dañoo def ci ñoom ab théâtre pour gëmloo nit ñi ne ñii di leen ko tere ci kaw, ñi ngi koy def ci suuf. Ba nga xam ne ndigal see nit ñi duñ buñ ciy xutba, imaam bu ciy xutba rek xel di xeli nit ñi day daal dem ci théâtre ne kii mi ngi xutba ni mën naa am demee ca suuf ma ngi koy def. Yooyu pour wax ne manipulation bu ñuy def ci mbirum média ak mbirum internet dafay manipulation bu sew. Loolu nag li koy woyefal mooy ngay ñu yee ci nit ñi. Nga xam ne boo déggee nit kuy wax, nga gis fu mu jëm rek, nga xam ne kii manipulateur la. Day manipuler nit ñi. Am na lu mu bëgg. Léegi nag loolu buñ ci ñi ci yeewoo, kenn du nangoote ñu woyefalal la li nga gëm. Doo nangoote ñu woyefalal la sa kilifa. Doo nangoote ñu woyefal la say valeurs yi nga xam ne mooy yi nga xam ne mooy tax nga doon li nga doon. Moo tax mooy tax nga doon ki nga doon. Te loolu nag fi dañuy jàpp ne yoonu murit ci loolu am na étude yu ci def. Gis naa ku ci defoon benn étude bu am solo, wane ne moom dafa am benn thèse bu mu teg, wane ne dañoo gëm ne mondialisation, pour nga bokk ci dëgg da ngay bàyyi sa culture. Waaye mënoo garder sa culture soobu ci mondialisation, ndax mondialisation day laaj ci yow la mu laaj ci ay xalaat ak gisiin nga bokk ca. Am koo xam ne defe naa bu dul ku ñuy wax, bu dul Mamadou Diouf wala yaakaar naa moom la sax. Lii lu yàgg na. Moo moom thèse ba mu defoon mooy wane ne loolu kat nit ki mën naa garder culture am, doon kim doon ba noppi jariñoo ci mondialisation. Mu jël yoonu murit def ko comme exemple pour dëggal li mu bëggoon a wax. Te loolu it boo ko dee xool yow, foo dem ci àdduna bi fay da nga fay fekk ay murit, mais ñu continuer doon murit yi ñu doon, mais nekk ci digg digg mondialisation. Bu dee commerce bi, ñu nekk ci digg commerce bi, fu nekk ñu nekk, mais teewul ñu doon ñi ñu doon, teewul su leen neexee seen mbubb yi ñu war a sol la ñuy sol. Am na ñoo xam ne tey milieu yoo xam ne bu ñu fa nekkee danañ am complexe ci sol yenn sol. Murit yi nag loolu moom Yàlla dimbali nañ ci. Fu ñu nem mën nañoo bokk foofa, bu dee ci xam-xam ba ñu ànd ak ñoom, tolloog ñoom ci xam-xam ba wala ñu raw leen ca. Waaye du tee ñuy jàng seen xasida, su leen defee ñuy kuréel, di sol la ñuy sol, di jëfandikoo yi ñuy jëfandikoo, ba noppi gëm seen pas-pas ñu sàmm ko. Loolu nag dama jàpp ne lu mat a bàyyi xel la te dëgëral ko. Dafa nga xam ne adduna bi lu ci baax war nga caa mën a àgg, ca du tax nga bàyyi li nga doon, du tax nga bàyyi ki nga doon. Ndax am na ci loo xam ne complexe lay doon. Maanaam boo jàppee ne bala ngaa àgg fenn bañ la limaale, yow da ngay summi sa mbubbum taalibi, summi sa mbubbum jullit, summi sa mbubbum nangam pour mën a ñu mën laa compter. Loolu bu boobaa loolu ak complexe lay doon. Te complexe nag moom bokk na ci li ñu sëriñ bi gënoon a bàyyiloo xel. Waaw, gëm ne li boo xoolee ay ilhamu salaam ak yu demee ni mu ciy waxee ni fi ñenn nit ñi teg nasaraan yi ak yu demee noonu, di wax ñoom am na ñoo xam ne bu ñu leen gisee sax dañuy def ay malaaka la, ay malaaka lañ. Xam nga loolu mooy complexe.
Complexe, waaw.
Complexe loolu nag sëñ bi moom da cee liggéey ba loolu nag lañ murid yi war a téye bu bëgg dëgër dëgër dëgër. Xam ne lu baax mën nañ cee jariñu, mondialisation mën see jariñu, internet bii mën nañ koo def jumtukaay bu ñuy jariñoo, bu ñuy yare, bu ñuy xamle, bu ñuy defare nit ñi, bu ñuy jàllale lu baax. Bu ko defee bu boobaa, ndax jumtukaay bu dañuy wax atteb la nga koy jëfandikoo rek lay yor. Boo ko jëfandikoo lu baax day daal di baax, mais boo ko jëfandikoo ab safaan mu daal di bon.
Suñu Sam, xanaa dernier laaj rek mooy manipulation yi. Am na ay baat yoo xam ne xam naa yu bari ci murid yi moom lay am na ñoo xam ne ci lañuy jaar bay songu yoon wi wala ñu ci wax lu ñu ci wax. Maanaam da naan la ak murid mën naa bon, islam baax. Te yéen li ngeen ñu jàngal mooy ak murid ak diine ji maanaam benn la. Beneen bi mooy suñu mag ñi, maanaam ñi toppoon sëriñ bi. Wa ci maanaam da ko dara ci suñu mbàkk ba sa ñooñu xam nga bay borom xam-xam lañ. Waaye ñun buñ leen wax day mel ne mag ñi rek la ñuy wax. Te mag mën naa doon Ku ne est-ce que loolu jéewut ci xelu xale bi wala sama saar gi bañ jàpp ne kon bunt boobu mën nañu fay jaar ba weddi leen, donte ak mag ñi lañ lay wax, mais bu ñuy wax ñeneen bindkat yi yeeg maanaam dañ leen tuddee ay boroomi xam-xam, mais ñun fii moom mag ñi moom mag ñi donc li leen wax te mag mën naa doon ku ne.
Waaw, xam nga loolu mooy li ñuy wax concept. Mooy baat la muy ëmb dafay mën a soppiku ak jamono. Maanaam baat mën naa jub, mën nañ cee jublu nangam, ñuy dem ñuy dem bañ koy jëfandikoo ci meneen maanaam. Mais xam nga baatu mag dafa amoon sens bu positif, maanaam dafa amoon loo xam ne mag tekkiwul rek ci ay at. Dëgg, waaye ka la jiitu ba noppi nekk ci yow, nekk ci yow royukaay, nekk ci koo xam ne koo fonk la, nga ne kii suñu mag la, suñuy mag la, comme sens bi lu positif la woon. Waaw, suñ mag ñi boobu sax mën nga ne baatu suñ mag ñi ci milieu murit moo ëppoon doole baatu borom xam-xam.
Ci lu wér.
Moo ëppoon doole baatu lépp, waaye suñu mag ñi bu ñu ko waxee dafa amoon lu mu ëmb. Suñu mag ñi mooy mag ñi àndoon ak sëñ bi. Nga xam ne mag lañ, maanaam mag lañ du ci ay at, mais ci màggaay ay mag lañ. Léegi nag loolu dañuy fexe ba maanaam moomu, xam nga sàmm say concept. Di ñaan guerre, dañ koy tudde sax guerre de concept day am ci alxuraan sax. Maanaam kenn ku nekk ab baat mën nañ koy jëfandikoo, kii jublu ci lii, kii jublu ci lii. Seydina Musaa ak Seydina ak Firawna laanatullahi alayhi, kenn ku nekk dafa tuumaaloon morom alfasaad. Firawna dafa Musaa ne day yàq, Musaa ne Firawna day yàq. Baatub yàq boobu léegi kenn ku nekk sens ba nga ko jox bokkut ak sa morom.
Sens ba nga ko jox Fii moom da ngay gis ku naan la.
Waaw.
Maanaam suñu mag ñi day dañoo xamutoon wala nangam ak nangam.
Waaw.
Waaye boo ko laajaatoon ne ko sin diw, maanaam du ñemee wax loolu. Nga xam ne kon ci baat bi la jëfandikoo.
Mooy li ma lay wax, am na ñeneen ñoo xam ne buñ nee mag ñi, suñ mag ñi, bët ba mu leen di xool ak yow bi nga naan suñ mag ñi, bët ba ngay xool bokkut.
Bokkuñ.
Waaw, am na ñoo xam bu ñu nee suñ mag ñi mooy ña jiitu woon rek. Maanaam ña jiitu woon. Waaye fi ne bi nga naan suñ mag ñi da nga koo circonscrire, am na
ñoo ca jublu.
Ba ngay wax suñ mag ñi du woon ku ñu jiitu woon rek, màggat mu ñu jiitu woon rek. Ndax fi ne ba nga naan suñ mag ñi, mag ña doon xeex sëñ bi boole woo leen ci.
Boole woon, waaw, am na ci ñoo ko tënk daal.
Waaw, am na ci ñoo ko tënk. Léegi nag keneen it fi ne buy wax bu dee mag ña moom daf koy ubbi. Wax ne ña ñu jiitu woon rek am na ci am xam-xam, am na ci ay nangam, am na ci nangam. Mooy baatu salaf. Nga salaf léegi dañuy fexe ba buñ nee salaf boo ci tegul salafu saalix, ndax salaf mooy koy jiitu woon rek.
Jiitu woon rek.
Waaw, léegi nag am na ñoo xam dañ naan salaf rek yamale ko foofa, bëgg tënk ñëpp ci fahmi salaf masalan. Mais boo duggoon ca biir, boo ko nee diw mu ne la waxuma kooku ci misaal. Ndax fi ne am na xalaat yu ñuy wax yoo xam ne dañ naan fahmu salaf, nga dem ba ca téere yu ya nga xam ne ñoo indi, nga ne lii kat ñoo ko wax. Waaye safaan bi it ña ko wax ñoom ñoo jamonoonteel, kon ñoom it salaf lañ. Mais ñoom duñ leen considéré. Duñ leen considéré salaf. Waaye am salaf bu ñu ko waxee rek am na ñoom duñ ci jublu ñoo xam ne am na école bu tax ñu wax ko. Pour wax na leen loolu neexuta saafara, waaye yow yaay fexe ba sa sens bi nga jox baat bi ñëpp xamee ko noonu. Waaw, bu demee nag ba jamono ñëw nag ba mu jaxasoo, bu dee ñuy leeral comme ni nga wax, bu ñu àggee foo xam ne day laaj nag mag ñi nga xam ne fu ne ku leen xamoon xam leen ci xam-xam, xam leen ci diine, xam leen ci jub, xam leen ci pas-pas, xam leen ci pëste. Ñun saa bu ñu waxee ñooñu la ñuy wax, ñooñu ñooy suñuy référence. Ndax nag bàyyi mbir yi baat yi noonu muy dem ba keneen dugal ci leneen loo xam ne ndaw ñi mën nañ caa waru. Loolu it ci liggéey bi am solo la, li ma doon wax ci wàllu ay concept. Concept dañ koy sàmm, di ko leeral ba nga xam ne ñëpp dañuy xam ne boo waxee baat bi yow ñii nga ci jublu. Bu ko keneen bëggee jëfandikoo ci leneen da cay néew doole. Waaye boo ko bàyyiwut keneen mën naa dem ba moom sens ba nga ko jox sax ëpp doole yow sens bi ci jublu.
Waaw. Jërëjëf docteur, xam naa ne dama lay jox nga tàggoo rek ak xëy na waxaale influence bi nga xamante ne kilifa diine ñu ngi koy def ci ndaw ñi, wax nga ko léegi. Xëy na it ku mel ni Sëñ Saam am na taxawaay bu am solo bu muy am ci réseaux sociaux yi ak yu ne mel.
Mais xëy na buñ doon njëkk ndaw ñi ci yu bëree bëri, maanaam bu dara xewee, am na ñoo xam ne Sëñ Saam la ñuy déglu. Bu Sëñ Saam gaawoon wax rek, maanaam danañ ko topp fu mu jëm. Mais daa mel parfois maanaam yeexaay bi ak ñàkk communication diggante ndaw ñi day tax kenn ku ne jaar fenn. Maanaam tàgguwale foofu.
Xam naa loolu comme buy jamonoy dox day laaj léeg-léeg ñuy xool naka la ñuy jëflanteeg jamono jo. Xam nga dafa am yar ak lu ñu xam ci bu dee yoonu murit. Bu dee yoonu xam nga amoo rek lu jóg nga wax ca waxa ca nu la neexee. Maanaam da nga xaw a am ak kilifteef ak looy bàyyi xel ba du waaye nag léegi kon li day laaj lu nekk rek lu yees rek ñi ci war a xalaat waxtaan ci ba nga xam ne lañ ca war a wax moom lañ ci wax mu gaaw. Waaye fi ne yoon dafa tëdd noo xam ne du caagi nag yow man fi ne jekk dara xew rek ma jóg waxe ci.
Kon borom xam-xam am nañ kilifa, waaye ñi sama xalaat sama classe gi ma amuñ kilifa.
Waaye li ngay wax loolu bàyyi xel la mooy jamono dafa gaaw. Média bi ubbeeku, communication gaaw ca vide comme ni ñuy wax, maanaam leneen mën na koo combler. Moo tax wàllu communication mu doon lu ñuy gérer. Fu réaction war a amee, ña ko war a def def ko ca waxtu wañ ko war a def. Loolu dana dimbale nit ñi, gindi leen. Ndax am na ñoo xam ne dañoo gaaw a jaaxle. Ndax waxtu wu nekk masse li ñu de masse bi, mbooloo mi mën naa am bu kenn waxut, bu benn wax jógee rek, wax boobu day jeex. Waaye ci saase bu fekkee ne am na beneen wax bu leeral li war a am ak li am, nit ñi dañu daal di équilibre, tawazun day am. Ndax dañoo toll jamono yoo xam ne mënoo tere li may wax fake news, wax ju wérut. Mënoo tere koo xam ne day jóg di manipuler, di yàq. Ndax gën a doy waar ñi ci liñ gëm foofu la ñuy bëgg a jaare pour yàq. Da ngay gis toujours, da ngay wax ne da ngay gis loo xam ne kenn na koy def, ñu généraliser ko Boo doon xool ci journaux yi masalan, avec maanaam xibaar boo xam ne dafa xewee Touba, ampleur bu ñu koy def, bu fekkee ne ñi nga xam ne yàqaleen tax a jóg, mu doon loo xam ne njuumteel lu kenn def la, ampleur ba ñu koy jox bu xewoon beneen dëkk, mën naa doon ab xibaar la bu ñuy joxe noonu mu jàll.
ñëpp.
Waaye comme bu dee Touba la, mën naa am sax titre lañ koy def.
Def jumaa ji.
Waaw, wala gis bu fekkee ne mu yor sant wi, buñ ne léeg-léeg sax dama koy faral di wax, léeg-léeg sax manipulation yi bokk na ci nga gis ñu jox ab titre ne Modou Mbacké. Fekk te boo demee ca article ba dañ naan Modou Mbacké ndaw ku nday laa yeb, ndaw ku ndaa la. Waaye ñoom pour joxe bëgg nit ñi gaaw lire journal bi, jënd titre ba, dañ wax Modou Mbacké ngir attirer nit ñi.
Loolu xeetu ko caricature la.
Waaw, ndax fi ne am na ndaw soo xam dañ koo santale woon Mbàkke ba noppi, yàggul dara sax, muy wax ci waxi ñàkk fayda ak yee ko na ma Yàlla baal ci baat yi, kiyee ko ëmbal ak kiyee ma ëmbal nag. Man bu jaax waa kii Mbàkke la sant bi ma boo xoolee boo gëstee rek gis ne ndekete sant wa dëgg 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 dañ caa àggut, dañ koo tudde ko.
Dañ ko tudde ko sant Mbàkke.
Ok, wax la manipulation yi ñuy def ca loolu dañuy wax naan ñaan pouvoir symbolique, maanaam sulta ramziya. Dafa am loo xam ne ramz la, nit kee ko nangul boppam, mais yow imposé woo ko. Nit ki nag lim nangul boppam, buñ fexee bam soppiku génne ko ci boppam, yow ma mënatoo ko. Moo tax gëm pas-pas ci bopp nit ki lay nekk. Man su ma lay fonk di la wormaal, ci sama bopp la nekk, yow imposé woo ma ko. Léegi nag kenn bu ñëwee bëgg maa wan bëgg fonkeel googu dañ man lay jéem a waxal di la wax ci yow loo xam ne man maay dem ba ne kon maa na fonkoon, fonkatuma la ndax kii li ñuy wax ci yow, donte loola du dëgg. Buñ ko yàggee wax mën naa dem ba da nga gis ñoo xam ne wax yu ñaaw yi ñuy wax lépp jubluwam mooy loolu. Ndax am na loo xam ne yow mosoo koo mën a déglu, ñu di ko dëkkal ci sa nopp. Fi ne bon bon yu baree bari fii nga xam nit ñi xamuñu ko woon, dem nañ ba banaliser ko ngir dañ koy dëkkal ci noppi nit ñi ba mujj doon woyof. Am loo xam ne boo ko mosaa dégg sa fit wi dem. Léegi bis bu set boo tijjee rajo bi moom la ñuy waxtaane ci ay ñaawteef. Loolu nag mooy dem ba buñ ko miinee ci dégg def ki daal di woyof. Al musibatu iza amat hanat la ñuy wax. Buñ demee ba ñe ma ne réew mi kat ma on yaasu billah, maanaam ki kat nit ñi dañ koy nëbb waaye ñëppay Naan sàngara ci misaal.
Ñëppay naan.
Loolu day daal di woyof kon. Day daal di woyof. Dana am ñoo xam ne sax nañ ko jàppe woon. Day daal di woyof comme ni ñëpp koy def kay, daanaka lii woyof na. Loolu yëpp xeeti manipulation la yoo xam ne dañoo am responsabilité ci yee ci nit ñi, waaye yar ci nit ñi. Ndax nag fi ne bari na réew yoo xam ne yëngutu ya fa am yëpp ci internet la jëm. Ndax am na réew yoo xam ne fexe nañ ba wàllu police ak wàllu arme lépp ñu dominer population ba kenn du yëngutu, kenn du jóg. Waaye bi internet dugg see, nit ñi communiquer ci lu ñu yëgut ñoom, loolu mën naa jur na yu baree baree bari. Moo tax kon bàyyi xel li ñuy jàllale, di ko topp ba lu jóg luy circuler ca du dëgg, ñu am wax ju ko jubbanti.
Waxtuñ ko jubal.
Lu ñu gis muy tendance boo xam ne day yàq, ñu fexe ba créer tendance boo xam ne buy defar la, bu nga xam ne nit ñi danañ am gis-gis. Sinon boo bàyyee rek ca kenn ku nekk yow yaa ngi yor sa portable, yaa ngi ci TikTok, yaa ngi ci nangam nangam, ca contenu ñun duñ ci def benn contenu. Waaw, boo xoolee suñ contenu ni mu néewee ci yu demee noonu, maanaam mooy ay mo luñ ci war a def noonu. Waaw, fi ne man fi ne yaakaaruma ne am mustama def jàllale benn wax ci TikTok wala dara, nga gis ñeneen di ci jàllale leneen. Lu mel noonu nag, buñ ko dee utiliser di ci jàllale ay caaxaan ak i safaan, noonu warees na koo mën a utiliser di ci jàllale ay wax. Maanaam fi ne waroon naa am site ci TikTok boo xam ne xikam yi sëñ bi, bis bu set ñu dugal benn xikam.
Dugal benn.
Waaw, seen YouTube boo xam ne nanga nag loolu bari na, waaye nag yi ndaw yi gën a jëfandikoo, ñuy fexe ba dugg foofu di fa jàngale, di fa yar. Ak it jumtukaay yi ñuy am, maanaam masalan ñun théâtre ni mu doone loo xam ne nit ñi niñ ko bëggee, mais niñ koy jëfandikoo pour yar nit ñi, pour jàllale njàngaleem sëñ bi, war nañ ko mën a def.
Ñu jëfandikoo
Ak yu demee noonu, loo xam ne ñi ngi koy def, ñiy yàq ñi ngi koy jëfandikoo, ñiy defar war nañuy jëfandikoo jumtukaay yooyee, ndax public bi, cible bi, kenn moomu leen ñoom. Ñoom dañuy consommer rek. Lu gën a bari ci ñoom mën naa jeexital ci ñoom. Moo tax daal ay défi la yu am yu mag yoo xam ne dëgg la, ñi ngi góorgóorlu. Masala lu mel ne sëñ Abdou Samad, taxawaay bi muy taxawoo ci As-Samadiyya, li di def ay contenu, di dugal di internet, di jaar ci satellite yi, loolu lépp ngir jàngale, keneen di ko def, keneen di ko def. Loolu mooy liggéey ci wàllu communication. Mu am nag lu ko war a lal, politique bu ko war a lal, boo xam ne ñooy étudier fii la jamono toll, lii la, nii la ñu war a waxee nit ñi, yii lii la ñu war a bàyyi xel. Nga xam ne dafa am, dana am encadrement bu ko lal. Waaw, ndax damay wax ne média murid yi bari na, waaye nag synergie bi war a am seen biir ak politique bi leen waroon a tënk, loolu moom liggéey des na, ab liggéey buñ ci war a liggéey.
Kon suñu docteur, mbay la nga tàggoo rek.
Nga xanaa di sant di gërëm rek. Thème bi dafay bu yaatu, buñ mën a wax lu bari, moo tax booy wax sax fu ne da nga fay dugal sa kàddu. Waaye ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam ne lii lu am solo la nag, ndax ñoo toll ci jamonoom, wax ak nit ñi ci li nga xam ne fa lañ toll ngir ñu mën caa jariñu. Loolu jàpp naa lu am solo la. Kon ñi ngi lay sant di la gërëm, di sant As-Samadiyya, di sant sëñ Abdou Samad, waaye di sant techniciens yi nga xam ne ñoo ñu taxawu ba ñu mën a am waxtaan wu mel nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf docteur, waxtaan am na solo lool. Xam naa ni des na ay questions yu bëri, waaye dañ ko jàppal ida ba màggal gi jàll rek, bu soobee Yàlla ñu def ci ay jotaay yu am solo, ndax jàpp naa ni lii ci sensibilisation bi la bokk. Kon ñu ngi leen sant bu baax, ndax comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, ñàkk ngeen jot ci liggéey yu bëri yi nga xam ne mi ngi leen xaar, waaye teew bu leen soxlaa gis leen. Kon ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen a sàmm te nangu liggéey bi. Kon ñu ngi leen jox dig daje ba beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حماني على معهم مع العفس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي قاد مغن عن النفر رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لو أبط بالظفر صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به صلاة الذي في كل شهر وفي سفر حما.